سان إلهي بالمناجات وبدل أمنايتي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di ziar fu ngeen mën a nekk ci goxi faso yi. Ñu dalalaat leen rek ci li nga xamante ni moo di émission Daarul Xasanaat. Da ngeen mën koo am rek diggante altine ba àjjuma 19h30 ci Europe Italie. Ci kàddu gi seen mbokkum taalibe ndongal ndongo yi Abdoulahi Diop, waaye lëkkaloog ci xarale gi Thiam Baye Fall ak Cheikh Ibrahima. Ñoo ngi ziare suñu jëwriñ di Cheikh Ibrahima Khalil, waaye ziare rek ki nga xamante rek moo di Serigne Cheikh Tourat Sabali ci Touba Espagne, waaye ziare bu baax rek ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Babou ci Touba Mezago ak waa këram. Ñoo ngi leen di jaajëfal kon ci ànd gi ngeen ànd ak lii nga xamante ni rek moo di rajo Xasida online Touba Monde bi. Ñu dellusiwaat rek kon ci solo émission Daarul Xasanaat. Te xam ngeen ni Daarul Xasanaat moo di émission bi nga xamante rek moo di saytu tomb yi nga xamante rek sëriñ bi daana ko tombal ñam jamonoonteel. Waaye ni ma koy faral di waxee rek, tomb la yoo xamante ni mi ngi bàyyi xelit génération yi nga xamante ni mi ngi ñëw, muy tomb yoo xamante ni ba ilaa yow mi diin dafiy des, mat sëkk sëriñu tarbiya, waaye mat sëkk sëriñu tarxiya, mat sëkk sëriñu jàngale, ba képp koo xamante ni daal yaa ngi koy saytu di ci jàpp te di ko jëfee, ñu njëkk ña duñ la ëppaleel dara. Kon bokkoon na ci waxam sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu wasila Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul, daana wax ni am xëy bu jagulee dañuy fëx jëm ci am ngont. Maanaam nee na am xëy bu jagul da ngay fëx jëm ci am ngont. Loolu bokkoon na ci ay waxam radiyallahu taala anhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xanaa ci laabire rek ñu fas yéene cee sara yenn baat rek ngir rek xool tomb boobu nun nan lañ ko dunde. Ndax ni ma leen koy faral di waxee rek, sëriñ bi maanaam daawut waxantu rek, daawut kafit nag, waaye te daawut jublu rek ni da ciy waare, waaye da ciy jublu ni day jàngale. Ba tax na buñ ko masaan wax naan waarekat bi déedéet, danaan moom ab jàngalekat la. Nga xool kon ñaari baat yooyu, muy lii di am xëy akum ngont. Waaye sëriñ bi nee na am xëy bu jagul da ngay fëx daw jëm ci ngont. Lan mooy xëy mi? Xëy mi mooy bi nga xamante ni doomu aadama gane na àdduna ba làq lu deme ni 30 at wala 35 at, nga xamante ni bu àndut ak farlu, nga xamante ni bu àndut ak wax dëgg ay wayjur yu xereñ, nga xamante ni bu àndut ak ab sëriñ bu maandu, nga xamante ni bu àndut ak lii nga xamante ni ay xaritam lan yoo xamante ni jublan, néew na mu def jëf joo xamante ni jëf ju nu gërëm la. Bu ci yërmande suñu borom àndu rek, daanaka kon ci ndawam jëfi gone rek lay faral di jëf. Ba tax na kon sëriñ bi day wax ni bu dee diggante foofu yi nga fi ganee àdduna, jëfoo fi lu baax ba làq 30 at, Wala 35 at, da nga war a fax jëm ci ngont ginnaaw kenn dootul xëyaat. Ndax it nag sa jeunesse benn yoon lay jaar ci yow, sa ndaw benn yoon lay jaar ci yow, te diggante at yooyu nga am fi la la àdduna soxla, fi la la wax dëgg ab taar soxla, fi la la bànneex soxla, fi la la bakkan soxla, waaye fi la la seytaane soxla, waaye suñ borom subhaanahu wa taala tam foofu yi la la soxla. Ba tax na léeg-léeg nga gis doomu aadama yi rek dañuy nekk naan rek dañuy nekk ci seenu ndaw, dañuy dox seenu ndaw daal ba ca kanam ñu doog a jublu ci jaamu Yàlla. Loolu ak réer la, loolu ak njuumte la. Ndax it nag sunu boroom bam ñu bindee defal ñu ay màndarga yoo xamante ni wax dëgg, defal ñu ay kiraama ci sunu bopp, defal ñu ay tawféex, baaxe ñu ay cër, baaxe ñu ak gis, baaxe ñu dégg, baaxe ñu luñ laal man koo xam, baaxe ñu luñ taxamti ko mën a xam cafka ga, baaxe nu buñ sonne xam ne sonn nan, buñ waree dallu dallu, baaxe ñu wërsëg, ñu togg la jëf. Wax dëgg digalu la nga xaar ba doon mag ba màggat doo koo jaamu, déedéet. Ndax ba muy wax ni wa maa xalaqtal jinna wal insa illa liya'buduni, waxutoon maanaam sexar wala kibar, maanaam waxutoon mag wala ndaw, dañu woon rek sàkkuñu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon jaamu gi mi ngi gëne fi nga xamante ni fi la la maanaam nooni lislaam yooyu soxlaa nga dëdd ko jublu suñu borom. Ba tax na dañuy wax ni boo gisee ndaw luy jaamu Yàlla, suñu boroom da koy fonk ni ko yaa ngi mel ne lenn ci sama malayka yi. Waaw, tey jii ñun ñu jël sunu ndaw dëkke fo rek, dëkke caaxaan rek, dëkke rek di dox ci loo xamante ni ngërëmal Yàlla nekku ca, di wax ci loo xamante ni ngërëmal Yàlla nekku ca, wala ñu jël sunu bët bii rek teg ko ci loo xamante ni ngërëmal Yàlla nekku ca, wala ñu topp ñoo xamante ni da lay leer ni ñii jëmuñu ca suñ boroom, ñii doxuñu ci lislaam, ñii dundalu lislaam, nga topp seen ginnaaw rek. Ndax lan? Ndax xëy na ñi ngi la yoral sab dund, ndax xëy na ñi ngi la yoral sab dépense, ndax xëy na ñi ngi lay fajal say soxlay àdduna, nga fàtte suñ boroom jublu ñoo ñi. Njuumte la, njuumte la. Ndax suñ boroom xàjjaluwut ci ni mag moo ma war a jaamu, déedéet. Ndaw liy jaamu Yàlla la moom la gën a fonk, ndax ndaw dafa néew doole, waaye ba tey rek am kàttan. Ndax it nag kàttan gi nga yor ci rukkoo mën nga faa yàgg, boo sujjootee mën nga faa yàgg. Ndaw li moo ëpp kàttan ci taxaw di tari saar yu gudd, ndaw li moo ëpp kàttan ci taxaw di naafila, ndaw li moo ëpp kàttan ci woor, ndaw li moo ëpp kàttan ci jëf ci yoonu Yàlla. Waaye rek li ñuy wax, lépp loo del maanaam sag ndaw daal, boo màggee maanaam boo màggatee mu noppal la. Ba tax na léeg-léeg nga gis mag ñoo xamante ni wax dëgg mënuñoo julli, wala nga gis mag ñoo xamante nii mënuñoo woor, wala nga gis mag ñoo xamante nii wax dëgg Yàlla day yéeme ñu ne la ñii kat maanaam da nga naan ñii xanaa moom jaaruñu ci ndaw. Axa kay jaar nañ ca, da di ni julli googu dañ ko tamut ci seenu ndaw, da di ni koor googu dañ ko tamut ci seenu ndaw, da di ni jaamu Yàlla googu dañ ko tamut ci seenu ndaw. Ba tax na loolu sax dana fés ci mbirum àdduna mii rek. Loo entraîné wut rek doo ko mën, loo entraîné wut doo ko mën. Ba tax na jaamu Yàlla kon dañ koy entraîné, jaamu Yàlla danga ci sax dàkk ngir nag boo màggee rek mu noppal la. Loolu sax wax dëgg sëñ bi da koy wax, sëriñ bi da koy wax ni lépp loo xamante ni daal moom nga dundal sax ndaw, jàppal ni loola xëy na ca ngay faatu, ndax lu waay tàmm rek ca ngay dee. Ba tax na léeg-léeg nga dégg ndaw ni la man de dama man 30 ans laa toll, laa am, dama toll ci sama jeunesse, dama koy dox. Te yow at yooyu nga am, at yooyu nga am nit toll na ci faatu, mu jar a bàyyi xel. Te it boo nee 30 ans laa am, fanweeri at laa am, déedéet, amoo fanweeri at, da nga naan ñàkk naa fanweeri at, ndax fanweeri at yooyu dara du ci dellu si.
Te it loo ci defutoon ñàkk nga ko. Waaye kon te nga farlu, góorgóorlu, jéem a gëstu, bañ a toog rek ni man mënewu ma nangam wala jàngaluñ ma nangam. Ndax it nag xëy na am na loo xamante ni mi ngi gàllu ci say wayjur, buñ la toggagut jëf, waaye buñ la xasee togg jëf ba nga xàmmee, li ci des nag ci yow la aju. Ndax ni nga def ba yenn kàllaama yi nga mën koo dégg te mosoo ca dégg benn baat, bu mu ko jëlee ci maanaam ci misaal ci tey jii rek, ñi nga xamante ni tey jii ñi ngi France wala ñi ngi Espagne wala ñi ngi Italie wala ñi ngi Amérique, kàllaama ga ñuy wax ci yooyu réew am na ci ñoo xamante ni mësuñu koo dégg. Te moo ne léegi dañ ciy léeb di ci fontu ba buñ leen ci waxee lu leen naqari ñu mën koo delloo. Kon loolu yaakaar naa ni buñ ci farlu woon ci sunu diine, ah, du ma ni danañ doon ay xutbu, du ma ni du ma danañ doon ay wax dëgg ay, waaye danañ mën a jiite jàkka ji, waaye danañ mën a def sunuy farata, danañ mën a jiite sunu njaboot. Waaye léeg-léeg nga gis ci ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ña ngay jiite seenu njaboot, waaye xamuñu sax lañu nañuy jullee. Am na ci ñoo xamante ni ña nga taxaw di jiite seenu njaboot, xamuñu luy faratay julli, xamuñu luy sunnay julli. Am na ñoo xamante ni ña ngay daw ni ña ngay jàppi, xamuñu lan mooy toj am njàpp, xamuñu lan mooy faratay njàpp, xamuñu lan mooy sunnay njàpp. Kazaalika ci yeneen yëpp ibaadaat yëpp noonu lañ ci demee, te duñ ko laaj, duñ ko gëstu. Ndax ñenn ñi léeg-léeg dañ naan am nañ kersay laaj ko ndax mu kàllaf lañ. Ñenn ñi ni wax dëgg noonu dañu ko jàngal ba ni ndaw. Ñenn ñi ni moom dañoo féetarlu rek, dañoo toll ci seen ndaw, dañ koy dox. Te sëriñ bi wax ni am xëy bu neexulee da ngay fëx jëm ci ngont, ginnaaw kenn du xëy, kenn du xëyaat, kenn du xëyaat. Nga xool at yi nga toll rek, ay nit Yàlla tolloon nañ ci at yooyu nga am ba génn ci àdduna, defal ci sunu borom la mu bëggoon. Waaw, ndax at yi nga am tey jii bu dee taxawoon ni la fëgg la ni la yow laay jël si, ndax jekk nga ni jot nga fee liggéey loola yóbbu arjana? Ah, kooku nag kon ma def ko laaj rek, sànni ko ci jaww ji ci Touba Monde bi, kenn ku ne laaj ko sa bopp. Waaw, ndax at yi nga toll tey jii bu dee taxawoon, ndax jekk nga ci ni li ma jotal jaamu Yàlla man doy na ma ngir may dugg àjjana? Ndax jàpp nga ni at yi nga toll bu dee taxawoon tey jii, jàpp nga ni war nga mën a am ngërëmal Yàlla? Ndax at yi nga toll jàpp nga ni am nga ngërëmal sëriñ bi bu dee taxawoon? Ah, kon nag lu jar a bàyyi xel la. Te sallallahu taala alayhi wa sallam daan wax ni na ngeen gaawte ci juróom yi balaa juróom yee ñëw. Ne woon na na ngeen gaawatu jaamu Yàlla ci seenu ndaw balaa màggate ñëw. Dellu wax ni na ngeen gaaw jaamu Yàlla ci seenu wér balaa wére day ñëw. Dellu waxaat ni na ngeen jaamu Yàlla bi ngeen amee balaa ñàkk ñëw. Dellu waxaat ni na ngeen jaamu Yàlla bi ngeen amee jot balaa ñàkk jot a ñëw. Dellu wax ni na ngeen jaamu Yàlla bi ngeen di dund balaa dee ñëw. Te loolu jàpp naa ni ku fi yàgg tuuti rek juróom yooyu dana dal sa kaw. Waaw, kon nag ginnaaw yooyu yegg see gut, safaan yu mujj yi yegg see gut, te ngay nekk ci yu njëkk yi, ni mu yaa ngeeg ndaw, yaa ngeeg kattan, yaa ngeeg man-man, yaa ngi dund, yaa ngi wér, yaa ngi am suñ borom di la wërsëgale, yow nga fetteeru rek tëdd daal ni damay bàyyi daal ba at sàngam, wala damay bàyyi rek ba maanaam doon mag doo nga jaamu Yàlla. Ba tax na léeg-léeg sax nga dégg ci média yi ñoo nekk ñi ñoo xamante ni dañoo nekk ci caaxaan, daal ni daal buñ demee Màkk ba ñëw danañ bàyyi woy. Ñenn ñi ne buñ demee Màkk ba ñëw danañ bàyyi fecc. Waaw, ku ne leen ni da ngeen dem Màkk, ku leen ni maanaam suba dana leen fekke, ndax noo gi dugg de xamoo dana génnam déet. Foofu rek lañu war a aju, maam noo gi dugg ndax càpp nga ne dana génn. Ab laaja ngoog, noyyi gi nga noyyi ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem, mu dugal ngelaw ci say bakkan mu jàll ci sa biir dënn. Waa, jàpp nga ni ndax dina génnaat? Yaa ngi fabu jëm ci sab lal war a tëdd. Waaw, ndax jàpp nga ni da nga yeewu? Te doomu aadama bi, jullit bi, rawatina taalibe bi, war na maanaam saa su ne rek muy waajal bis boobu yi, ndax suñ borom da ko baamtu ba tàyyi, da ko baamtu ba tàyyi. Te dee du ñëw ci lu dul mbetteel, te xàmmewut mag ak ndaw, te ku mu xas gane si loo ko berneel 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 lu dul sa ruu du génn sa kër. Allahu akbar. Dee xamul ndaw, xamul mag, xamul buur, xamul baadoola, xamul ku ñàkk, xamul ku am. Te bu la xasee ganesee malakul mawti, bu la xasee gane si loo ko berndeel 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 lu dul sa ruu du génn sa kër. Tey jii rek Nga nekk ak say kilifa yàpp leen, nekk ak sa borom kër yàpp ko, nekk ak sa sëriñ yàpp ko, nekk ak société bi yàpp société bi, di ko yàq rek, mel ni rek yaa jooja ak maa jooja rek, yàq yàq rek yàq rek. Ci nan tasaare lu bon, siiwal lu bon, maanaam doon sponsor lu bon. Moo xam ab télé nga yor, moo xam ab société nga yor, moo xam ab rajo nga yor, moo xam ab journal nga yor, yàq rek, yàq deru doomu aadama, tasaare mbon, siiwalu mbon rek, te doo bàyyi xel mukk ni dee ngi ci sa kanam, te faw yow yaay daw rek ba dal ci kaw dee. Dee moom fa mu taxaw rek moom day mel ni daa nekk sa ginnaaw, nekk sa kanam, mënoo ko rëcc, kenn mënu ko rëcc. Kon ak am xëy bu naqaree dañuy fëx jëm cim ngont, ginnaaw kenn du xëyaat, kenn du xëyaat. Kon diggante bi nga xamante ni yaa ngi dund, suñ borom may la wér, may la kàttan, may lam xel, war ngaa bàyyi xel ni diineem ji daa bëgg nga tasaareel ko ko. Kenn ku ne am nga ci part de responsabilité, kenn ku ne am nga part de responsabilité di dangaa war a tasaare diine ji. War ngaa doon exemple boobu ku la gis xam ne yow mi ci lislaam nga ne, ba xemee ma dugg ci lislaam. War ngaa doon exemple ba ki nekk ci lislaam bu la séenee daal di xeeb ak pëstéefam. War ngaa farlu ba ku la gis xam ne yow mi taalibeeb sëriñ bi nga, ba bu nekkutoon ci yoonu sëriñ bi, bu nekkutoon ci yoonu sëriñ bi, war a mën a xemmem ni man mii daal damaa war a dem jébbalu ci sëriñ bi, ndax kii ma gis ka ko duyal doy na ma sëkk. Waaye nag féetarlu rek, bu jógee rek nga ni sëriñ bi, sëriñ bi, te sëriñ bi defaloo ko dara. Bu nee lislaam nga ne ci diina ji laa bokk, waaye defaloo lislaam dara. Bu nee doomu aadama yi nga ni doomu aadama laa, waaw waaw, kenn mën la cee génne, waaye doomu aadama yi di defaleen leen dara. Nga fàtte ba tey rek la Yàlla waxoon: wa maa xalaqtal jinna wal insa illa liya'buduni. Nga gis ñoo xamante ni ñi ngi ci àdduna, waaye xamuñu lan moo leen andi àdduna. Am na ñu nekk ci àdduna di dund, xamuñu lan moo leen bàyyi ci àdduna. Ba tax na ëllëg da ngay gis koo xamante ni dana yegg yowmal xiyaam du yóbbu dara. Xëy na sax dana yóbbu, waaye la muy yóbbu gënalut suñu boroom, la muy yóbbu gënalut diine. Ndax mi ngi mel ni tey ji rek nga fekk ñetti xale, nga woo ca kenn yónni ko, ni ko boo demee ca bàyyi diw nee ko nangam ak nangam ak nangam, mu jug di dem, ñaari xale ya ca des topp ca. Bu ñu yeggee, bu genn gone gi wax ak bàyyi diw, ñoom duñ wax ak moom ndax xamuñu lu ko ki yónni. Waaye bu gone ga demee ba yón dafa dox yónnent ba bay dëppit, ñaar ña danañ ca toppaat dellu si. Waaye buñ dellu seet duñ wax ndax bàyyi diw waxut ak ñoom. Yomal xiyaam it dana mel noonu. Da ngay gis ñoo xamante ni dana yegg ci suñ kanamu suñ borom, suñ borom ni leen: waa yow, yow diw, yow loo andi? Aw laaja ngoog, waa diw loo andi? Nga ne nga taxaw rek mënoo wax. La nga indi moom gënalul suñ borom ndax ak mooy rek la. Nga lànk bañ a wax, say cër di wax ba ngay xuloog ñoom, ñun la suñ borom subhanahu wa taala maalikal mulk rabbul izzati wa jabaroot, kum wax loo nga wax. Ñoo jëloon lii, loxo yi naan maa jëloon lii, tànk yi ni maa daan dox lii, làmmiñ wi ni maa daan wax lii, xel mi ni maa daan xalaat lii, bët ni man de maa daan xool lii, noppi ni maa dégge fii, ñëpp di la seede. Nga taxaw rek ci googu gàcce, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Googu gàcce, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tax na léeg-léeg rek suñ boroom wax dëgg yey la, dalay yey, ndax suñ boroom kenn mënu ko yey. Moo ne de diw, man de joxoon naa la wér, waa sa wér googee ci lan nga ko rey? Nga ni cel. Moo ni diw de, man de joxoon naa la fan wu gudd, ndax gis nga ba tàyyi koo xamante ni nii dafa judd rek faatu, yow ma dundal la 50 at, dundal la 70 at, dundal la 80 at, dundal la 30 at, bu ko xeeb. Ndax tey jii ki ñu doon màggal mu maam Soxna Jaara Buso, 33 at, 33 at nga def fi œuvre colossale boo xamante nii ba tey ñu ngi koy fàttaliku. Tey jii di maanaam at mii di 150 at ba mu génne àdduna ak léegi. Mu mel ni barki démb la fi jóge. Mu mel ni bu ne maam Soxna Jaara, nit ñi jàpp ni soxna su màggat la. Déedéet, 33 at la dund. Def fi li mu fa war a def, bàyyi fi ki nga xamante nii moom la doomu aadama yëpp yaakaar, ku ko wax ku ko waxut, àdduna ak alaxira, muy kan? Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Yow ngay jigéen, jëlale naa doo muuru, waaye da nga yokk sa karaw, yokk say xef, xeesal ba weex, yokk say we, poose lu ne, lenn lu ne nga poose ko. Ngir nan? Yaa ngi ñaawal suñ borom. Da nga naan yow suñ borom ni nga ma bind daal neexuma. Li bi ci njëkk moom sama der bu ñuul bi moom soxlawuma ko, dama koy weexal ba mu weex. Ñu naan la defar nga ba mu baax, nga nekk dafa ni yaa ca ne. Déedéet, defar nga sa sawara ba mu baax lañ la war a wax. Defar nga sa sawara ba mu baax, naari jahannama rek, naari jahannama rek. Bu ne muurul nga xuloo ni dafa tàng, te li ngay teg sa bopp bee gën a tàng, nga xam ni jàpp sax duñ ko mën. Bu sëñ bi waxee rek nga xuloog moom ci ni sama moroom yëpp nii la ñuy defee, ndax lu bon sëñ bi bu ko ñëpp maase woon di def du tax mu baax, du tax mu dagan. Dama lay wax ni bant bi nga xamante ni mi ngi ci biir ndox mi du yàgg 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 ba mu soppaliku jësit, donte téeméeri jësit a nekk ci biir ndox mi, bant bi ci biir ndox mi mënta dem a dem ba doon jësit. Kon nag jullit dafa am nu mu war a mel, rawatina taalibe. Ngay tuddoo sëriñ bi ni ab taalibe la, ni ab taalibe la, bëgg doon maam soxna Jaara, te jëfi maam soxna Jaara doo ko jëfe. Dégg ndigal, doo xaar ban lay tere, doo def luñ lay tere, déedéet. Dégg ndigal rek, sax ci ndigal rek la ñuy tere, kenn du la ca seen ban naan bàyyi lak newoon naa la ak waxoon naa la, déedéet. Ndax sa borom kër sa sang la. Bu bëggee mel ni maam Jaara, da ngay jël maam Jaara nam defoon maam Mor Anta Sali, nga teg fa sa borom kër, di muur say cër, di wax ndànk, dal, sedd, farlu ci sa kër, farlu ci sa borom kër, farlu ci say dëkkandoo. Mooy tax a am doom ju baax. Waaye maam Jaara yi moom léegi ay tur la rek, jikko ja feeñagut, jikko ja dafa mel ni daal maam soxna Jaara moom da ko yóbbu. Nit ñi daal mënuñoo roy ci maam Jaara, déedéet. Te buñ jógee ni maam Jaara, buñ jógee ni ña ngay dem Poroxaan, te ka ngay fekki mus maanaam jéemoo xool nam daan doxee, jéemoo xool fa mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk, déedéet. Kazaalika góor ñi, kazaalika góor ñi. Boo nepp taalibe la, am nga noo war a mel ci sa doxin, ci sa waxin, ci sa solin, ci sa jëf. Waaye koo jëfal rek war ko, koo digaale rek war ko. Rendez-vous boo joxe doo ko def, loo dige doo ko def, luñ la dénk nga sànq. Moo xam responsabilité administrative la, moo xam ci daayira bi la, moo xam ci jàkka ji la, moo xam ci société bi la, ba ci sa kër. Yaa ngi war sax say gone. Loo dig say gone war nga ko mën a def ngir jàngal leen ni war baaxut. Loo dig sa soxna war nga koo def ngir jàngal ko ni man daal ku dëggu la. Waaye léegi góor ñi moom it gis nga ko, matatun boroom kër, ay monsieur lañ, matatun njiiti jàkka, ndax koo xamante nii ma nga teg tubayam ca cay óomam, jëngal ko ba nub noppam, takk cab jaaro, létt bopp ba. Te ñi ci gën a doye di boo waxee ñun lay Baay Faal lañ. Taqal maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina, murid bu mag ba. Nga fàtte ni xëy bu neexul dey da ngay fax jëm ci ngont, ginnaaw kenn du xëyaat. Kon loo jàngate ci waxe sëriñ bi? Ngay dund rek am wér gu yaram, suñ borom di la wërsëgale, nga jàpp ne yaa ngi ci jàmm te doo jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla day fu mu nekkut, bu fa jàmm jiitoo du fa mujj, bu fa jàmm jiitoo du fa mujj. Jàmm mooy jaamu Yàlla. Kon loolu ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, soññente ci, laabirente ci, te kenn bañ cee mer, te xam ni fàttali day wareef, fàttali day wareef. Alxuraan da koy baamtu, fa zakir. Mu mel ni dañ ni ko waaw, fa zakir jooju moom lan lay jur? Mu ni waaw, ndax fàttali dana jariñ ab jullit, dana jariñ ki gëm. Fa zakir inna zikra tanfa'ul muminin, fa zakir inna fatil zikre. Waaye nun ku la fàttali dëgg sax, ku la tegaat ci yoon wi sax nga mere ko. Boo daan ànd ak moom da nga koy daw, boo ko séenee def comme noonu naan damay tuutal ak damay ndawal, day sàgg sama sag. Da fekk moom day sànn daa bëgg jàmm rek, bëggal la ko. Bu dee dañuy ànd te duñ waxante dëgg, jaru ko, nañuy tàggoo moo gën.
Bu dee dañuy nekk bu nekkante maanaam sunu biir jayante, bu nu wanante ginnaaw jëwante, boobu ànd nañ ko tas moo gën. Te organiser waat daayira yi, di ci waxtaan, di ci waxante dëgg, di ci jàngale lislaam, di wane la Serigne Touba wane woon mooy lislaam. Te bàyyi kun fal rek nga jàpp ni yaa gën mbooloo mi, déedéet, njiit daa mënta ñàkk. Waaye bul fale ca mbooloo ma ba jàpp ni rek ki jiitu tam da nga ko war a fakkastal, déedéet, daa jiitu rek ngir nit ñoo ko doyloo ngir teg ko fa, waaye moom xelam sax daanaka day xaar ba ñëpp décider mu doog a ni maanaam mu approuvé, maanaam day moom day firndeel rek. Loolu mooy njiit. Waaye tey ji ko ci dénk responsabilité doo ci am mukk lu la neex. Loolu daal moo fës ci jamono ji ni koo dénk ay responsabilité daal doo ci am lu la neex ci fànn gépp nag. Mu mel ni kon jikko yi ràpp nan, fàtte ni ñu ngi cim xëy te fa xëy mi doxut, xëy mi doxut. Kon dañu war a fëx jëm ci ngont mi ginnaaw kenn du xëyaat. At yi nga toll, nit toll na ci faatu, suñ borom bàyyi la fi te gënoo ko. Ka dem defut lu tax mu dem, waaye yow mi toog it defoo lu tax ñu bala fi. Te malakal mawti ñëpp lay gane si, te bu ñëwee amul ger, amul corruption, amul neexal, amul ma yóbbu la pale, amul ma jëndal la café, amul dara. Saa sa moom bu jotee du yokk du yees. Xanaa fàttali leen rek benn masala boo xam ni daanaan wax ni ci jamono yonent Yàlla Suleymaan malakal mawti daana ko dikkal. Benn jamono malakal mawti ñëwul fa ba dem, jenn waaye randu si ci yonent Yàlla Suleymaan ni ko man daal damaa jaaxle. Mu ne ko loola jaaxal? Mu ne ko jëmm ji fi ñëwoon ku mu? Mu ne ko waaw, lu ko waral? Mu ne ko ah, kii de man ni ma doon xoole xoolub ku ma jéppi la wala xoolub ku am yitte ci man te waxut ak man. Yonent Yàlla Suleymaan ni ko ah, kooku dey malakal mawti la, dafay faral di ñëw. Mu ne ko nga ni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man dey kon li ma lay xamal mooy ginnaaw yow suñ borom dalaa tàggatal ngelaw li, dama bëggoon rek nga sànni ma beneen barab, waaye man fu malakal mawti ñëw booba jataay moom duma fa bari tànk. Ah, yonent Yàlla Suleymaan ni ko ginnaaw noonu nga ko gisee, ah bismilaay. Mu mel ni rek kon bu nekkoon maanaam boori Europe, son yonent Yàlla Suleymaan ci kàttanu Yàlla fexe na ba ngelaw li yóbbu ko boor yi maanaam Pakistan wala boori Inde. Jeneen jamono rek malakal mawti daal di dellu si ci yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan xamal ko ni ko yow de bi nga fi mujjee am naa fi tax dëgg donga boo xam ni nee na daal ni nga ko doon xoolee xëy na dafa mel ni xool booba daal xaw na koo naqari ba sànni naa ko boori Inde. Nee na malakal mawti ne ko wax na dëgg, wax na dëgg, ndax man bi ma fi ñëwee seen ko suñ boroom dama daal di xamal ni ma moom ak dundam mat na, dama ko war a faat. Waaye li ma ci yéemoon, li ma ci jaaxaloon mooy fam ni ma fa laa koy faate moo di ca boori Inde, te moom mi ngi woon fii te xawma lu ko yóbbu Inde, te jamonoom jot na. Loolu yi moo taxoon ma koy xool boobi xool, moom laa lay doon tàgge si, faat naa ko ca Inde. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Seetlul loolu, seetlul loolu. Kon nit a ngi daw jëm ci barab, ndekete foofa lay faatoo. Nit a ngi jël ab autoroute, jël billet, du yegg fa muy faye. Nit xëy na jëm ca ditaa ba, yegg ca ditaa ba, ca buntu ba du dugg ca ditaa ba. Nit ma ngay xëccantoo bëgg visa bu mu tukkee, ndekete foofee fa muy dem fa lay faatoo ji. Waaye nit a ngi jëm ci mpo di yàkkamte ka sangoo ka toilettu ak a toccamiku, ndekete foofee barab boobee fa lay faatoo ji. Nit a ngi parax paraxi jëm ca làmb ja ba tax mu faat waxtu yi suñ boroom yi, dem jënd biyam ba dugg ca biir làmb ja, ndeke fa lay faatoo. Waaw, lu fu waay bañ bañ dee fekk ko fa, bu mu fa dem. Te mu fàttali leen ni ne woon naa leen ni nit ku ne na nga faatoo noonu ngay dekkee. Ba tax na dégg da ngeen dégg rek koo xamante ni ma ngay déparé ca podium ba rek naan tàcc mu tàcc leen mu riir, foofa lay dekkee. Gis koo xamante ni ca lamb ja lay dekkee, gis koo xamante ni ca parc de musique ba fa lay dekkee, gis koo xam ne ca terrain de football fa lay dekkee, waaye gis koo xamante ni ca jàkka ja lay dekkee.
Gis koo xamante ni buy dekki te maanaam kaamil alxuraan la yor. Gis koo xamante ni buy dekki mafatul bisri la yor. Gis koo xamante buy dekki mawaahibu naafix lay dekkee. Gis koo xam ne buy dekki ci sujjóot lay dekkee. Ndax lan? Foofee ci leen dël seen dund, ca lañ faatu, ca la ñuy dekki. Kon nag gaañe am xëy bu naqaree da ngay fax jëm ci ngont, ginnaaw kenn du xëyaat. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Kon wax dëgg, ginnaaw waxtu yi dañoo dab, tomb bi moom yaatu na. Kenn ku nekk rek na ci jël li nga moom, bañ ca gis sa bopp, waaye xam ni soññe ak laabi rek lañ ci jublu. Bëgg nañ lu baax rek, bëggal ko ñëpp, bëgg a mucc, bëggal ko ñëpp, ndax loolu moo fi indi woon sëriñ bi. Taalibe bu ne ci loolu nga war a dox, fexe ba ñëpp mucc, ndax sawara see tàng na, sawara tàng na, sawara tàng na, bul yéene kenn dem ca. Waaye rek nag buñ fettarlu rek te naan dana baax, dana baax, Yàlla bari na yërmande, wala sëriñ bi am na àjjana. Wér na, Yàlla ku bari yërmande la. Sëriñ bi kattan la am foofee ci yowmal xiyam, ndax moom risqul karimun la yor, ak nguur la fa yor. Waaye nag lan nga njukkale sëriñ bi? Lan nga njukkale sëriñ bi? Xanaa doo croiser say bara rek sëriñ bi ñu jël la tàbbal àjjana. Waa looy def nag yow? Looy defal sëriñ bi? Foofa nag fi la marta bi ne, lan ngay defal sëriñ bi? Kon nag nan gën a farlu ci jaamu Yàlla, sellal sunu xol yi, sellal sunu cër yi, ba sëriñ bi bu nammee def ci rek def ci, ndax ndab yu set lay doon, ndab yu laab lay doon. Nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ci digle lu baax, di tereb safaan, te daw wax dëgg góorgóorlu ci ndigal yi, te daw tere lu ñu mën. Ci kàttanu Yàlla danañ mucc, ndax nag ñi bëgg mucc rek ak mucc. Waaye rek féetarlu ci ni nekk ci safaan ba pare naan Yàlla dama cee xiir, loolu moom loolu ay caaxaan la, ay caaxaan la. Kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen sant bu baax a baax ci déglu gi, di ci gox yi faso yi di déglu lii di rajo Xassida Online Touba Monde bi, rawatina lii di Daaru Xasanaat. Kon ñoo ngi doon leen jox daje rek ëllëg ak jàmm 19h30 ci Europe Italie, fii ci rajo Xassida Online Touba Monde bi, ci émission Daaru Xasanaat. Ki leen doon amal waxtaan rek di seen mbokkum taalibe ndongal ndongo yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
سان